Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Noonu Adamo, ma ne ko ci Adamo influenceur bu mag bi, ñoom bigi dañuy toog xaar ak ñoom Girif Sugu. Aada jël na raw gàddu gi. Noonu Aada li ngay influence jamono ji, yaa ngi bëgg a rey bigi ak Girif Sugu. Waaye nuyu naa leen ci lu ngeen nekk. Waaw, jëli laa, nuyu naa la ci lu ngeen nekk. Aada temps yi wàllum influence bi moo ko téye nii ci loxoom, ba pare yor caméra am yu baax, lampam yu leer. Ah, yow mi naan ay Bogo Jolle PV, ah, Yàlla baax na nag. Yow mi wuyu ma, miital leen ma kii naan Bogo Jolle PV. Challenge bi barki Serigne Touba Mbacke moo tax nee naa fi mu toll nii bàyyi naa, defal naa ko challenge. Fi mu toll challenge bi arrêté naa, dënn bi rëcc, dënn bu rëcc laay bañ. Barki Sëñ Touba dama siif. Xanaa xamoo leen fecc kii la, fecc kii la, sport la. Démb de non, démb sama live bee tëb, démb dañ ma signalé mu tëb. Génn leen ci li ngeen ne, démb live bee tëb. Yow mii naan Bogo Jolle PV, ana modérateur yi? Xanaa nekkuñu fi? Ah, lii tamit nag mbaa jàmm la nag. Kii dum wax del changer tuuti les artistes aussi. Kii naan del changer tuuti, lan moo tax may changer ay artistes? Non, man sa kii yu ma de changer wu ma de. Lu tax yow yaa may changer loo ay artistes? Ah, yow neex nga de. Ndax temps yi Viviane bi ma jël di ma ci yow tee ngaa bañ a bàyyi ma enchaîné waat challenge bi. Ah, Yàlla baax na. Yow moom iñaan nga nag. May challenge mu ne nga naan ma changer ay artistes, la moo tax may changer? Xam nga temps yi Arva moom moo xewoon, jamono ji Viviane xew na kay, loolu kay day dara. Jamono ju nekk rek ak ka cay xew. Alaaji la basak mu baax mi sama waa ji, lii la Yàlla dogal. Bàyyi leen Vivi tubaarikàlla mu lekk ay yëfam, jamono ji moo xew, lekk na septembre, octobre, novembre, décembre. Xam nga temps yëpp yéen a ngi naan Arva argaay, Arva gari mu fi yaama xarima, yaama xarima, jamono ji mu ngi noppaliku. Waa ah, dama jaxasoo. Maa ngi leen di nuyu di leen toccami ko. Ku takk maam, man ay mbiru maam duma ci teel a siif de, ndax mën na nekk bad buzz. Ah, maam moom wax dëgg Yàlla ay mbiram tey leen rek, mën na nekk bad buzz, mën na nekk shooting. Maam dafa mën marketing. Wax dëgg Yàlla pour man am na lu muy waajal shooting wala comme mu ngi noonu. Maam Ndiaye da leen di dofloo rek. Il faut changer les autres aussi, je veux dire. Kan laay changer? Yow mi naan ma changer. Waa léegi man kan laay changer? Léegi bàyyi naa di challenge kii la artiste, du ma posté kii Viviane, dama koo challenge mu posté ma ci sinap ba. Waa fecc mi dafa metti ba pare da ngay à part. Yàgg naa fee challenge ay artiste, fecc ba dagg def plus de 10, musuma gis sax ñu defal ma petit poste wala petite merci. Waaw kay, léegi ku ma du ku du republier sama challenge dootuma la siifal. Ah waaw, taa Samba kan maa ngi lay nuyu. Dëgg la, level bi léegi dafa yéeg, level bi léegi dafa yéeg. Dootuma challenge n'importe, parce que challenge yi fi mu toll nii man maa ko téye man ci sama loxo, ci lu ma siif nii, même boo woyee sax laaxu nëtëri nii, bu ma ko siifee mu neex, xale yi dañ koy siifaat. Challenge Viviane bi laa wax, man maa ko ubbi de, dama bëgg ngeen xam ne man maa ci njëkk a siif. Waaw kay, challenge bi sama yëf la, man mii man maa ko moom, maa ko moom de, maa ci njëkk a siif, dama bëgg mu leer. Sama yëf la. Ah, Adja ngi noonu sama Gambien bi, maa ko njëkk a siif.
Waaw, man maa siif, maa joxe pas de danse yi. Les autres aussi, tu vas gagner. Non, amul problème, comme xale yaa ngi siif rek, mu ngi noonu. Dëgg la de, man maa njëkk a siif de, maa njëkk a def sama sëru Bob Marley. Challenge bu ngeen xoolee, bu ngeen duggee, à part Viviane ak kooku Cuun, ki sant Cuun, man maa ci topp. Xale bu góor boobu sant Cuun demoon ci soirée bi doon caméra, après moom man mii la. Waaw, maa ci njëkk a siif de, sama yëf la. Waaye yow man gañe naa. Yow xale yi, man damaa nekk seen moroom, man dama am souffle, man dama am souffle te man dama am énergie. Xale yi amuñu énergie, man dama am énergie. Li may nekk mère mère mère, xale yi man maa leen ëpp énergie. Ok. Yee, Amisco ngi noonu. Amisco sama doom ji, loo bëgg? Waaye Amisco nag jonga ma nga nekk te am feeling, macha Allah. Séeri Omar Ngom, sama doom ji, Alaaji Jib Ngom dong moom mooy sa goro. Jib Ngom nga xam ne baara mbayam ak farwu jaram ak kawlagam mu nga foofu marché saam toog di xaar. Lu musul tëggul ci réew mi baaxul. Grand artiste international Amisco, xale bi sëy normal ba pare. Amisco, dangaa am jom. Maa ngi lay gis, xale bu am jom nga. Yow fierté Pikine nga. Yow fu ñu tuddee maam dañ la faa war a tuddee, parce que xale bu am jom nga. Chaque jour yaa ngi ci avion yi, yaa ngi jaay, yaa ngi dem. Xaw ma nag lu tax nit ñi war nañ laa xam ne yow xale bu am jom nga. Waa ba pare tubaarikaal dafa jekk, dafa jekk de, macha Allah. Sama cat ak sama catu morom. Ba pare ñaw yi muy sol wuu pepe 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 pepe. Waa léegi coowal kii yi, coowal tubaarikaal mama naa sippo ak ñi ko seet si wut. Waa léegi nag Alima Fall, Fall Njaga yaaram, sama rakk jooju, damaa xoolal, damaa mere de. Waaye kaay, kaay nga jël chaise nga toog. Alima, Alima, ñëwal nga jël chaise nga toog. Ma petite sœur, ñëwal nga jël chaise nga toog. Gis nga ni dangay am esprit de dépassement. Yow kaso boobu kenn dugalu la fa, Yàlla moom moo ne woon danga fay jaar. Est-ce que yaa ngi may dégg? Est-ce que doo bàyyi nag détails yi ci ku la seetse ak ku la seetsewul? Pour man das ist ganz Kindergarten. Vraiment, pour man war nga mën a jàll ci leneen. Loolu nga fàtte ko, nga teg ko sa ginnaaw. Fii bu kenn mere kenn, comme ñii jot nañoo ñëw benn yoon. Man pour man wax dëgg Yàlla, kaa bi kaawu la vrai la. Le vrai sama doom ji, maa ngi lay nuyu. Démb dama nelaw, dagg-dagg yi laa gis. Mais pour man seet si nga ma wala seet si woo ma, loolu jarul coow. Ku la seet si wul, xamal ne jot moom moo amul. Bu kenn mere ci kenn ñàkk a ñëw wala ki ñëwul, peut-être xelam foofu la toll. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne gàllaaj gi ñor du dugg kaso? Alima, xanaa xamoo am na ñoo xam ne takk nañ gàllaaj goo xam ne du dugg kaso? Même seen doom bi ñu jur bu nekkoon kaso duñ fa teg seen tànk. Kon yow génn nga ba reprendre nga, yaa ngi ci leneen. Est-ce que doo jël affaire kaso bi nga jël ko nga teg ko nale te nga focus ci sa bopp te nga nekk ci leneen? Est-ce que gënul? Chaque jour diw mere naa ko seet siw ma, diw mere naa ko seet siw ma, diw mere naa ko seet. Mais léegi lan la? Ku la seet siwul nga xam sa bopp. Ay difficulté boo ci nekkee dangay def patt ak organiser. Man sama rakk am na fii problème, ñi ko bokk ak man xam naa leen de, te ñoom laa téye. Ñi nga xam ne bokkuñu kook man, bàyyi naa leen ci pet te jàkkaarloo ma ak ñoom ne leen bàyyi naa leen, te kenn dégguma ma cité qui que ce soit. Te man xam naa, ñoom xam nañ. Nit ki mën nga koo bàyyi te doone ko bàyyi naa la. Maslaxaa sukk du tee yóbbu say oom. Yow grande dame nga. Nit dangay am esprit de dépassement. Nit boo amee sa problème, woowu la, ñëwalu la, tem nekkoon sa xarit, ngeen di demalante di dikkalante, jëlal barrage nga teg seen diggante. La woon woon ne la woon woon ne nga teg barrage ba mu xam ne teg nga barrage. Wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Est-ce que du noonu? Mais ci live fii ngeen toog, ngeen mel ni ku nekk tribunal, kii naan def na ma lii, kii naan def. Pour man defoo leen yëfi grande dame. Pour man defoo leen yëfi grande dame. Nit ki kay, yow ci li nga nekk, boo nekkee ci ay tolof tolof, yow ña la fa fekk xam nga, ñi ko partagé ak yow xam nga, ñi ko partagé wul ak yow xam nga. Jarul wax. Nit ñi bu ñu xam li la naqari ak li la metti.
Yaa ngi dégg? Kaso boobu ma Sàmba yóbbu la fa, suppositoire yóbbu la fa, dangaa bokkoon ci njabootu xawma yonente boobu nga xam ne dangay te Yàllaa ne woon danga fay jaar, mënoo ci dara. Vraiment, wax dëgg Yàlla, je t'aime beaucoup, mais da nga xaw a bëgg détail. Alima, xale bu am jom nga, tu es toute belle, mais da nga bëgg ay détails, da ngay attardé wu ci ay détails. Léegi sax pour nga toog sax wax normal, foo jaar gaaruwaale te meloo woon noonu. Waaye yow ñi la seet si wut, est-ce que seet si force la? Seet si du force. Bu leen neexee mën nañoo toog, bu leen neexee mën nañ laa bañ a seet si, mais loolu est-ce que dafa jar problème? Jarul problème. Nit ku nekk, boo ma joxee 50, ma jox la 50. Boo nangoo say 30, ma nangu samay 30, nga dese 20, ma dese 20. Réew mi foofu la toll. Ay toog yaa ma def lii, yaa ma wax, amul. Nit ki fu mu la yem rek fa nga koy yem. Te nit ki balaa mu naan la 16 b sëb 16 dana la ca fekk nga toog. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fu la ak fayda ak boroom. Ay yow yaa ma def lii, ay loolu xewi na, loolu xewi na de. Yow sama xarit nga, dañ doon demalante di dikkalante, ma am problème gisuma la, damay def sama barrage. Un jour viendra, problème fépp lay ñëw. Ni problème ñëwee ci yow mën na ñëw ci keneen ak keneen. Damay xaar ba nga am sa bànneex, nga woo ma wax ma ko, ma ne la waa ok, amul benn problème. Ci jour ba nga toog di ma xaar, doo ma gis. Boo ma laajee lu tax doo ma gis, duma la leeralal, du ma ne la sax dama am sama problème ñëwoo. Damay am wut ngànt, dama feebaroon wala sama doom wala dama def wala dama def laa. Soo ma yëgalaatee deuxième fois, su ma ñëwul, bu yàggee yow di nga jëli loo xam ne kenn du la ko wax. Réew mi foofu la toll. Nit ki bu la defee la muy def, di teg ay pression, di teg nana nii ak nana naa nana nii. Xam nga am na wax yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne lii ni waxu gàcce la. Am na wax yoo xam ne boo déggee da ngay wax ci benn côté nag am nga dëgg, mais da nga def yëfu xale, da nga waroon def yëfi mag. Yëfi mag mooy xam ba ca. Man nekk ci sama tolof tolof, ñu sekkoon maak yow muy neex, di demalante di dikkalante, gisuma la. Su ma génnee nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, kooku na ma meloon ak yow dootuma ko melaat ak yow, damay teg sama barrage. Maak yow bu ñu doon déggante 24 heures sur 24, weer bi benn yoon la ñuy déggante. Mu ngi noonu. Su ma doon yow nga bàyyi sa détail yi te nga focus ci sa liggéey. Ànd du force, xaritoo du force, amitié kenn du ko forcer. Amitié kenn du ko forcer. Réew mi tollatul foofu. Ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bañ dalaa noppal. Ku ànd ak yow nga ànd ak moom, ku àndut ak yow nga bàyyi ko, ku la bàyyi nga bàyyi ko, ku la bëgg nga bëgg ko. Réew mi foofu la tollu, ma chérie. Man mi toog nii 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 nii, ñu foog ne man dama dof. Man dofuma de, dofuma, mais dama intelligente. Man ay diw yaa ma def lii ak na damay toog di kaf di ree, mais doomaraam laa. Dara lu xew xam naa ko. Kuddu gi sax bu waddee daal ne ta même tubaari kàlla, boo tegee sa mbëng-mbëng deg biram ta sa mbax, biram ta sa mbax, caw raw raw raw, xam naa li tax nga tëgg, xam naa fan ngay daaneele, xam naa ne baara mbay saay saay ci topp. Sama dof gi nii dama ko sël moo, waaye sangoo moo ko. Nit gënumaa yeewu ci àdduna. Wax bu nit wax boo nee der, xam naa li tax nga wax ak fan nga waxee. Kudd sax bu waddee bu nee keleng leng leng leng, xam naa li tax kudd gi ne keleng leng leng, waaye pat laa def. Man duma détail. Ay yaa ma wax lii, yaa ma te nag booboo gën a metti, xam ba pare ba ca toog jàpp sa ñàmbur. Ah waaw, ma nekk ci sama safaan, gisuma la, damay bàyyi ba nga am sa programme. Waa léegi man signalé bi ñu may signalé, soo ma yëgalee du ma ñëw. Réew mi foofu la toll. Ba pare ay amitié yi, wax dëgg Yàlla, yor nga sa jëkkër, yor nga say doom, War nga dépasser. Parce que yow am na ci ñoo xamante ne ñooñu yow dafa mel ni amitié bi sax yow yaa ko bëgg. Parce que man ñii ma gis ñoom sa amitié ak yow, est-ce que ñoom fësal nañ ko sax? Est-ce que ñoom fësal nañ ko? Dafa mel ni yow yaa bëgg amitié bi, yow yaa ko fësal. Ah, seete nañ ko. Waa léegi moom comme seete nañ ko, léegi moom lan la bëggaatoon? Léegi problème bi lan la? Comme ñooñ seete nañ ko, wala moom daa bëggoon ñooñ noonu tam di ñëw sag lundi? Ah, man loolu noonu su ma daloon duma ko rappelé wu, duma ko waxtaane, parce que damay bëgg fàtte ko, teg ko ci sama ginnaaw. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, man bi ma gisee dagg yi dama ne ñii xanaa ay xale yu am 6 ans lañ, parce que mu ngi mel ni rek Luka mu toog ak Gibson, kee naan ko maa la waxoon, kii ne ko maa la lii nii dafa xale le. Vraiment lii affaire xale la, te wax dëgg Yàlla war ngeen a weesu fii. Ay yaama wax lii, yaama def lii, yaama def lii, pour man seen personnalité romb na foofu. Ah, détail daal baaxul moom. TikTok bi fii ku nekk mën nga jaay, ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg, ku nekk li nga war a jël danga koy jël, kenn yàqalul kenn. Ñoom ñëpp mën nañoo niroo lekk ku leen di jaay, mais ku ci nekk am nga sa client bopp. Vraiment kii buy jaayee 15 000, kooku loolu moom la engagé. Kii jaayee 10 000, kooku moom la engagé. Parce que yow miy jaayee gaamu 100 000, am na ñoo xam ne amuñu moyen 100 000, ñu dem ci kiy jaayee 15 000 ñu jënd. Kon yow newu ne da ngay jaayee 100 000, ñëpp dañoo war a jaayee 100 000, parce que moomoo nit ñi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kiy jaay sax gaamam 5000, kooku moo xam la muy jaaye gaamam, loolu moom la engagé, parce que kenn moomul kenn. Massa la rek, ku nekk da ngay lal. Ku ñëw boo gisee fa nga xam ne fa la sa poos toll nga jënd. Mu ngi mel ni rek comme boutique yi ni mu amee Fendi, am Dior, am Gucci, am kii. Ñi nga xamante ne amuñu njëgu marque, seen niveau Zara la yam ak H&M, ñu dem H&M jënd ak C&A. Réew mi foofu la toll. Mais nekkul ne kii mu ngi jaay 5000 mu ngi yàq marché bi. Non, non, yàqul marché bi, parce que tey am na ñoo xam ne tey amuñu moyen pour jënd. Xam nga tey boo demee fu mel ni ci yenn boutique yi nekk Dakar, xam nga ñooñ tey mën nañ laa jaayee benn perruque 500 000 wala 400 000. Comme tey nga dem ci coiffeuse yi nga xamante ne dañ leen di tudd, dañoo am tur. Xam nga ñooñ tey mën nañ laa jaay benn cheveux boo xam ne 500 000. Tey nga ñëw fekk ma man nii ma nekk banlieue, même cheveux la, man mën naa laa jaay cheveux bi 100 000, parce que bokkuñu ay client. Yow ville nga ne, man banlieue laa nekk. Banlieue bi du kenn ku la fi jëndal cheveux perruque gu 500 000. Yow nag fi nga nekk ville la. Ça dépend ku nekk ci secteur bi nga nekk, te pourtant même chose lay doon, mais clients yi ñoom ñoo bokkul. Ñee 500 000 yomb na leen comme 100 000 francs ci ñoom, mais ñii 500 000 yomb leen. Wala moom bu fekkee dafa génn réer, xamatul lu muy jaay. Gis naa ko nag, jàmbaar la, mais xam naa ne sippo yi la miinoon, loolu la xamoon. Ma di la wax ne la ma chérie, li nga war a jaay bari na. Su ma doon yow sax doo laal sax ay saabu. Alima, su ma doon yow da ngay bàyyi saabu yeeg diw yeeg, doo laal. Alima, demal nga jënd sa géej gu bari, jënd sa yéet. Nit ki da ngay fël feneen foo xam ne kenn sañu faa fël, wala nga dem di Kolobaan nga jël ay balu fëgg jaay yi nga teg nga jaay. Yaa ngi dégg? Wala nga ubbi sa benn genre entreprise boo xamante ne clean lay doon, nga jël say xale yu góor yoo xam ne dañ lay demal ci kër yi, raxasal la ba mu set, ménage, fomp, bale, clean. Dangaa war a génn feneen, waroo woon a génn ci ay saabu, waroo woon a génn ci lenn. Yaa ngi dégg? Génnal feneen foo xam ne kenn du la fa fooge. Nit da ngay mën a créer, parce que yéen ku ci nekk am nga leneen. Yow si po nga doon jaay, léegi loolu tere nañ la ko, mënatu la nekk, mais créer leneen. Mais bu ñëwaat ci ay gaamu saaboog yooyu sax, pas mal, pas mal, mais mën nga créer leneen, wala nga def bâche, chaise, yaa ngi dégg, décoration, comprendre nga, jënd géej, fruits de mer wala jën. Jën dafa am xaalis.
Jënd jën yu ngand, ay tëll jën, ay jën. Boo demee Soumbédioune am na jën yoo xam benn 50 000 lay jar, am na jënu 75 000, am na jënu 250 000. Dem jaay jën. Waaw, bu ngoon jotee nga sangu ba set, sol sa yére yu baax, toog jàpp sa ñaambur. Man xawma lu tax ngeen focus rek ci yére yeeg dàll yeeg saabu yeeg na loolu rek du kii ak ñaw yeeg presque yëpp. Dàll, saak, yére, meuble, chambre à coucher, chaque jour même chose. Chaque jour même chose. Am na yoo xam ne yéen a ngi koy dénigrer, moo ëpp xaalis 100 yoon ak juróom. Jaay jën dafa am xaalis. Maire yi jaay jën namuñu dara. Maire yi jaay wàcce gaal yi ay Soumbédioune, ay Yaraax, maire yooyu ay millionnaire lañ. Maire yi nekk Soumbédioune di jaay ay jën yu toll ni man, di jaay ay jën 200 000, ñooñu ay millions la ñuy wàccaale. Fruits de mer yi itam dafa dox. Géej gi yéet, ndoxu lingom, diwtiir, dara ëpp ko xaalis, crevette, tuufa, yéet dafa am xaalis. Cheveux naturel, meuble, yére, dàll, xale, c'est trop, dafa bari. Sénégal gépp ay yére la ak dàll turki, yére turki. Sànq rek romb naa ko sol benn o boo xamante ne Adidas lañ def fii nii, Adidas lañ def de logo Adidas bi très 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 Adidas dañ def logo bi New York la. Xam nga loolu manque de respect la. O bi nii très très yi Adidas la, mais logo bi ci kii bi N kii la, NY New York. Non, man dama jaxasoo, fëgg jaay dafa dox. Non, man dama jommi. Turquie des fois nga gis ko. Est-ce que du photo bi? Almalen Voyage mi dama bëgg, Almalen Voyage dama bëgg nga dindi sa demande bi ci suuf. Fii kenn du fi yéeg pour ñu defal la promotion. Level bi demeetul noonu. Waaw, nga def Almalen Voyage noonu, Almalen Voyage, sa demande bi na wadd ci suuf. Olga sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Xaaral ma dindi photo parce que dafa mel ni dañ may signaler. Waa yee, portable baa ngay déconnecté. Ay waay, ay waay, waa.
Chutututut. Xaaral, dama juum. Fan lañuy indeeti photo ya? Xaaral tuuti ma kii. Waaye ay waay, kii ak may indi robe plage di. Chututututut. Waa, ah, war naa am nag iPhone 17, portable baa ngi déconné. Portable baa ngi déconné di. Ay waay, ay baal leen ma, ah déedéet, laajuma ko lii, portable bi laajuma, bu ma ko laajee lii Yàlla ma Yàlla soppi kaña. Wuy, dégg nga lii, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Tapote leen live bi, tapote leen ma ñëw, tapote leen. Chututut. Man daal jaxasoo naa, waaru naa, jaaxle naa, dama jaxasoo. Portable bi laajuma ko lii. Yaa gis portable bi yi may indil. Jéggalu, tapote leen live bi, restriction la def. Tapote leen portable bi yi lay def di. Restriction la def, tapote. Sama portable bi dafa saytaane. Dama koy laaj li mu indil ma la. Ah, léegi dama dégg ñu naan kaa am na Awa Balde ak Papa na Jador. Waa moom problème bi lan la? Xanaa nekkul seen problème mu suuf yooyu ba tey? Kaa bi lan la? Awa Balde moo kan? Kaaw Awa Balde bi kan moo ko maîtriser? Daa feebar de à cause de ñoom. Nee na daa feebar. Awa lan moo tax mu feebar? À cause de kan? Laa mag Jador nee na ñoom ñoo tax mu feebar. Lan moo tax mu feebar? Maanaam problème bi lan la? Xaaral ma jël tubaarikàlla sama waa ji, Alaaji Moodu Mboolu mu baax mi. Tapote leen live bi, restriction la def. Waa dañuy ñëw, waa buñ paree ñëw ci madame ñaar rek, borom natt yu wóor yi. Waa kaaw Awa Balde bi xanaa amoo enregistrement bi, Mboolu?
Am na ci ay dagg-dagg yu ma xale yi yónnee de.
Waa léegi tagal ñu déglu ndax man ma gën a comprendre.
Am na ci ay dagg, wax na de, wax na ay quelques kii de, am na ay taxaram.
Ok.
Am na ci ay dagg yu ma xale yi yónnee de, attends.
Awa de xam naa.
Xaaral ma activé sama beneen buntu.
Awa xam naa boo demee daa bankati rek. Lii tamit naa dafa banque. Nee na mu ngi YouTube.
Si, mu ngi YouTube kay, xaaral.
Ah.
Mu ngi YouTube, xaaral, xaaral.
Parakaris, maa ngi lay nuyu. Actualité Sénégal, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Moom problème boobu yàgg na de, lan moo ko dekkalaat?
Xaw ma de, dafa mel ni il paraît que démb dafa siif.
Ah, réew mi dafa dëgg de, temps yi dara amul. Réew mi daa wow koŋ, dëkk bee toj ci Serigne Touba Mbacke. Sama ginaar ya may jaay nii fi mu toll nii, ginaar yi gëj naa jar, kenn jëndul. Réew mi dafa dëgër. Ku nee na mu ngi YouTube, tapote leen.
Mu ngi YouTube kay, xaaral, sama Bluetooth bi laa chargé.
Tubaarikàlla, Jojo Events. Foire bi xale yëpp tubaarikàlla, foire bi moom la ñuy xaar. Maa ngi ñëw ci pause publicitaire yi de. Madame Ñaa tubaarikàlla, nattu yu wóor yi moom moo ko yor. Numéro madame Ñaa maa ngi ñëw dugal ko, ngeen woo ko. Nattu fer, nattu béton, nattu suuf, nattu kër gu pare, nattu oto. Sama waa ji mami Babacar, borom diw yu baax yi. Mbër mi de jabar ji mu ngi demande divorce. Am na mbër moo xam ne tam jabar ji tam divorcé na de. Am na mbër mu jabaram divorcé ba jabar ji instant bi mu nga ca la ko saf.
Divorce yi bari na. Divorce yi dafa bari. Moo tax yéen ñi may topp naan ma rok su sëyal sëyal. Sëy moom balaa nga cee dugg danga koy càmbar ba daj ko. Parce que man ni ngeen bëggee sëy noonu daal, man vraiment wax dëgg Yàlla genente bi, yenn yi bëgg bàngalaa jaru ko. Bëgg bàngalaa jaru ko. Xoolal, dangay dem kawteef, bëgg bàngalaa jaru ko. La buñ paree dem. Am na ñoo xam waa ñëwal.
N'essayez même pas. Ça ne passera pas. Dama leen a waxoon ne dama wuti ji doole, bés bu ko amee rek ngeen am problème. Déggoo leen ma. Man ma waatal leen, dogu leen. Laa duma leen wàcc. Bu leen
La dépression de l'heure.
Dama jooy.
Waa mais kaa boobu moom da leen a jaayoon suuf si bi.
Bés bu ma leen waxee liñ ma def yëpp, da ngeen di taf seen gémmiñ ne c'est pas possible. Comment l'être humain peut faire ça à une femme, faire ça à une femme?
Bu ma ko bëgg.
Musique bi ça m'appelle. Musique bi m'appelle.
Nee na ko musique bi ça m'appelle.
xam naa daa Bankati rek, mais Awa moom moo leen jaayoon suuf si. Xaaral mboolu ñëwal ni tuuti.
Waaw.
Awa nit ku baax la. Mais xam naa ne instant bi ñàkku ne dafa soxla ci wee.
Waaw.
Waaw, nit ku baax la, mais moom suuf si moom moo leen ko jaayoon. Dëgg Yàlla gënante bi ñee dañoo yor na ci seeni kër. Xam nga Sénégal bu fekkee da nga soxla mboolu da nga am écho. Xam nga tey mën nga yor sa lu baax, nga am sa soxla nii, nit ñi dañ lay teelu. Tey boo nee 20 millions la, bu ñu xamee ne da nga soxla dañuy damm prix bi. Mën nañ laa wax ne la man 2 millions laa am. Yaa ngi dégg, peut-être moom xamul woon valeur suuf bi, mais wax dëgg Yàlla lii bu ci yoon mënoon dara kon ba tey nangu nañ ko ci ñoom. J'espère que suuf si tabax nañ ca sax nag tubaarikàlla, tabax nañ ca ay kër. Kon nag ma petite sœur d'amour, xaw ma ma grande sœur, est-ce que doo bàyyi mu sedd? Comme diggante jënd ak jaay la, te ñi nga jaay ñoom yor nañ ñoom seeni kayit. Waaw, bu fekkoon dañ koo foqati ci yow wala mu nekk sa suuf, ñu jël ko foqati ko ci say loxo, mais jënd ak jaay la, yow am nga droit nga wax sa prix, nga ne 20 millions, ñu xam ne yow da nga soxla, ñu fay la 5 millions, mais boo accepté signé jeex na chéri. Ah, yaa leen ko jaay chéri, kon problème bi lan la? Ah, j'adore de ci ay papier yu leer la toog. Xëy na boobu xamoo woon nga paru sens bi nan lay dooni tey. Tey ku ne xam na ne tey terrain nga paru 20 millions sax mayu la ko. Kon pour man c'est pas la peine ngay génnaat di yeewaat coow lool, te yow sax nag da nga juboo woon nga ak ñoom ba kee ba papam gaañoo demoon nga jaali ko. Papa naa laam tamit nekk nga ak moom ci jàmm, parce que am na fii benn jour nga yéeg séeréer ko lu rafet. Kon léegi problème bi lan moo ko yëngalaat? Man faruma ak kenn de, man sama yoon nekkul ci J'adore. J'adore fayul sama kër, niinalut sama ceeb, dëwlinam jooju musumaa xam lu muy saf, ceebam boobu musumaa xam lu muy saf. Mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Man bu doon farde am man ci Awa Balde laay fa, parce que Awa Balde man moom mooy sama xarit. Mais nag wax dëgg Yàlla, dëgg nag boo ko gisee danga koy wax. Moom dafa jaay, moom dafa jaay, kee jënd. Diggante jënd ak jaay la. Peut-être toog na xam na ne prix bi mu jaayee loolu jarul loolu. Jaay am na, wecce koo am na. Xam nga tey da ngay gis koo xam ne da ngay soxla, nga ne sama terrain 20 millions laa koy jaayee, nga gis koo xam ne ne la terrain bi 10 millions laa ci mën. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais jaay am na. Koo jaay kay mu yor ay këyitam, nga toog ba xam ne yow prix bi nga jaayee mooy loolu. Léegi lan moo fi jaraat muy dekkalaat te coow loolu yàgg na.
Waaw, waxu terrain bi sax lan moo ko indi waat Rox?
Man looloo ma jaaxal.
Parce que problème bi mooy gis nga àddina tam moom dafa jaay ñoom Papa Nazador.
Dëgg la.
Na bàyyi ñu seen jàmm, ñi tam dañoo am seeni njaboot, am seeni doom, moom tamit dafa am njabootam, am doom.
Jaay ak jënd la, mu jaay leen comme li nga wax sànq rek.
Ah, yow man à connaissance de cause laay waxe.
parce que Xoola or bi tey, soo amee soxla yor ko, soo demee ci soo jël or bi fi mu ne nii, gramme baa ngi ci 100 euros. Tey soo amee problème nga dem ci crédit municipal bi, war leen a jox sa or bi, ay 15 euros lañ koy jëlee, xam nga 25 euros. Xoolal différence boobu. Nañu xam te dëgg. Kon dafa am loo xam ne jaru ko. Moom jigéen la te ñaan na Yàlla sëy, ñaan na Yàlla am yeneen doom, ñaan na Yàlla avancé vie am. Gis nga àddina, y a des hauts, y a des bas. Na génn ci lii mu toppatoo soxlaam.
Dëgg la.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne jaru ko daal, da koo jaru, parce que moom moo leen ko jaay te jënd nañ. Waaw, lii dafa yàgg, ça fait des années, te soo coowu suuf fa moo baaxut.
Dëgg la.
Waaw, lii ça fait des années. Waaw.
Coow
ndegam
bugguma loo man bugguma coowal suuf.
Waa mboolu sama waa ji.
Sama waa ji, tubaarkàlla.
Maa yaa ngi waaj.
Non, c'est que Mu petaaru. Xam naa xol bi jeex na, mu petaaru. Ba pare lii tamit pour ñi nga xamante ne suñu borom dalee na may mboolu, yaa ngi xaw a écho tuuti. Comme tey suñu borom bu la tàccoo fii, da nga fay gis ñoo xam ne suñu borom dalee nay tàccu, ñu topp artiste yi fooy seen alal ba mu jeex. Tey boo nekkee ci dans la merde, kenn du la ci fekk, te bari na de, boo doon lim du jeex. Gis nga nit, même boo yoree àdduna ak li ci biir, da ngay def tekk. Boo nee tekk tekk wan la yoon. Muy artiste yeeg muy lépp lu mënti xew ak xamoon nga ni temps yi Awa Balde ay temps, Awa Balde sama xarit la, Awa Balde ji foo ko dégg, Awa Balde nangam sangam, mbokkum ndeyum xawma na nag Balde. Tey dangaa déggati kan moo mentionné te Awa Balde? Dégg ne déggati kan moo wayete Awa Balde? Awa tamit am na foo xamante ne elle a foutu, elle a foutu la merde, elle a foutu, parce que xale bu Yàlla tàccu la woon, mais dafa foowe alalam, dafa foowe alalam. Géwél boo yoree sa alal ak artiste dañ la koy lekkal ba mu jeex. Noonu lañ jàppoon Collé Faye naan ko siraay sa yaay, muy ñukk di joxe lu xew ñu patronné ko. Mboolu da nga am écho, xaaral ma tëj sa micro. Mboolu da nga am écho moo tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Collé Faye yaa may ràccal dëxin. Xale yi fi amoon tubaabu millionnaire yeeg milliardaire yëpp, seen xaalis bi xaaj bépp artiste yee ko lekk ak géwél yi. Da ngeen di yeewu.
Roxo Collé
Xam nga tey jii
Collé Faye sax investir na.
Waaw, xam naa ne man waxuma sax ñàkk naa bañ a investir, mais man damay lim rek. Man waxuma sax ne amu, mais maanaam damay wax ñi artiste yi lekk seen
Am nga cosaan, du dëgg. May géwél ci juddu la, ci aada lañ ko fekk, waaye tamit doo abusé. Gis nga artistes yi, soo leen toppee da ngay dem ba da ngay def.
Waa léegi tey jii, ah yaa am may ma tuuti ma ñëw, parce que dafa am koo xamante ne muy Babacar Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, paix son âme. Babacar Lo dafay jóge woon États-Unis indi fi ay milliards. Babacar Lo dem na ba benn instant buy dem kalandoo lay jël. Dem na fi ba benn instant boitam bi mu amoon ci côté Ngor Almadies bee, jour ba muy génn matériel yi di ko jaay, waa salle de vente yi ñëw, maa ngi noonu taxaw, maa ngi taxaw. Babacar dem na ba mujj gi njëgu taxi sax amatu ko, ba ni koy Yàlla jëlee, ba ni mu feebaree, ba ni muy gaañu. Lii message la boo xamante ne ñun ñëpp ku ci nekk danga cee war a jàng, parce que gis nga nit ki bu la Yàlla joxee wërsëg, jox la teraanga, dangay tey nga dal. Nekkut ñi ñëw ci yow ñëpp dañ la bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne li nga yor moom lañ la toppee, bis bu jeexee dootoo leen gisati. Te Awa moment boobu la toll. Awa dafa tolloon moment yoo xamante ne te Awa dafa généreux. Awa xaalisam sénégalais yee ko lekk, Awa xaalisam géwél yee ko lekk ak artistes yeeg. Boo doon lim fii tey du jeex. Mu nekk xale bu naïf, nekk xale bu naïf, pasar pasaree alalam. Te tey mu ngi nii, bi mu nekkee dans la merde gisul kenn, gisul kenn. Dafa nekkoon jeune, Yàlla teel koo tàccu. Mais tey xam naa ne la mu yoroon tey bu ko yoraatoon dina tooge neneen noo xamante ne du toogee noonu. Xam nga réew mi moo toll foo xamante ne bu ñu ko nëbb, moo tax fii même bu la suñu borom teralee sax nëbbatul, bul nekk ngaaka. Fréquenté ña nga doon fréquenté, bul wut xarit yu bees. Mais xale yee nekk complexe, da nga ciy gis ku Yàlla tàcc tuuti, sa xarit da nga doon àndal nga bàyyi leen.
Yaa ngi jéem a fréquenté ñoo xamante ne ñoom nga tollool niveau. Di jéem a teg sa tànk foo xam ne waroo faa teg sa tànk. Diiroo koo yemal mbagg. Cuuj day xam lekkam. Li bëy daan dundee ba màgg am ci sikkim billaay mën na cee dee, nañ waxante dëgg. Mais xale yi ñoo gaaw a teel a yéegal étage, te boo waxee Sénégal neexut a waxee. Dañ naan la da nga iñaan, dañ naan la da nga soxor, te alalu tubaab alalu jinne la, du taxaw. Alalu tubaab boo ci réalisé wul nii, barki Seydina Muhammad day dem, parce que tubaab du nit, tubaab jinne la, seen alal alalu jinne la. Comprendre nga? Ana kii, am na ñu bari tey, ana tey ay Munziru Ñas, ana Munziru Ñas, kooku fi mu toll kenn déggatu ko, kenn gisatu ko.
Ak Babacar Lo ndeysaan.
Babacar Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Babacar, Babacar, Babacar.
Ko Jokkumba.
Babacar Lo ku baax la.
Ba pare dégg naa Babacar Lo feebar na ba nekk ci feebaram, te ba pare ñi mu doon jox teraangaam ñu ci bëri ñoo xam ne ñëwuñu fekk ko fa seet si ko. Kii nee na mbay wëndeelu. Non non, mbay sax moom Pikine la dëkk. Mbay dalay jaay costume, ñëw sa soirée maye 1000, wëndeelu ba sonn may la ko, soo paree mu xaar la ci bunt bi ne la encaissé waat xaalisu costume am. Mbay mësta dox ci yooyu. Mbay nandite la, Pikine la dëkk, koñu siraat. Mbay 1000 la yor, wëndeeloog moom ba sonn jox la. Dëgg la.
Bu leen ma rey waay.
Mbay 1000 la doon yor, wëndeeloog moom ba sonn jox la ko. Ba pare tubaarikàlla costume yi Papa Thione doon sol, mbaye ko ko doon jaay. Bu soirée bi tasee danaan Papa Thione fay ma, Papa Thione yëkkati alal ju bari jox ko. Mbay moom moo daan jëlee ci ñoom.
Ndeysaan.
Mbay Waaw, moom Pikine la dëkk, nandite la, koñu siraat la.
Pikine dafa neexoon nag. Ak yow rek sax xamoon nga kulu.
Xam naa kulu bu baax ak ñoom yu kii ne Paco Jackson Thiam. Paco Jackson Thiam ay $1 la doon maye, nit ñi foog ne ay euro.
Man kulu moo nekkoon sama gaañ, kulu.
Dëgg la.
Ci kulu.
Kii ne Paco Jackson
Route des Almadies yee suñ soirée sénégalaise yi.
Paco Jackson Thiam ay $1 la doon maye. Boobu ñun ay xale lañ, dañoo foogoon $1 yi ay kii la. Bi man après man bi ma xemalikoo laa xamee ne ay $1 la doon maye.
Rawaan Jaañ.
Waaw.
Ñu neex rek, xamoon nga Rawaan Jaañ?
Xaw ma ko. Kii ne kan kaay nag, am na ci ñoo xam ne tey jii jeexaluñu de. Am na ci ñoo xam ne jeexaluñu de, dañoo nëbbatu def tekk bi. Am na ñoo xam jeexaluñu de, ñu ngi toog. Mboolu da nga am écho. Mboolu da nga am écho, am nga écho bu fort. Am na ci nag ñoo xam ne jeexaluñu, yëfu nanditage lañ def. Dañ leen di wan ne mel ni dañoo jeexal pour ñu fàtte leen, pour ñu bañ leen a toppee dara, mais jeexaluñ de, ñu ngi toog ci ay milliards. Am na ñu jeexal, am na ñu jeexalu.
Ma am écho, xaaral ma wàcc yeegaat.
Waaw, da ngay wàccaa nga def demande, da nga am écho kay.
Fomp sama téléphone ba mu set wecc.
Waaw, noonu ngay def.
Ok.
Am na ñoo xam ne jeexaluñ, dañoo reculer rek toog. Non, dëgg la. Fii sénégalais ay nitu intérêt lañ. Boo yoree doo xam ki la bëgg. Kii naan jël ma ngir Yàlla. Chéri, ma jël la pour lan? Danga am looy wax. Bu fi kenn jàllale pip.
Allo.
Waaw.
Taruk, ça va?
Chéri, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Taruk, ma soxla woon sa numéro ngir Yàlla, bu fekkee mën naa ko am.
Waaw, su ma paree léegi dinaa la ko yónnee.
Waa, baax na. Dañ ma may visa léegi, pa kii bi laa bëggoon def, dimbali ma cagnotte rek, dañ ma may visa kii.
Dëgg la, amul benn problème. Dëgg la chéri, dañ laa may visa, waxal sa mbokk ñu jëndal la billet. Man defuma social de, wala nga dem ci Californie. Man defuma social, nga baalal ma rek. Visa, billet gën a yomb visa. Ku dem ba lijjanti sa visa, billet warulaa mën a të. Waxal say mbokk ñu jëndal la billet, wala nga dem ci kale mu jëndal la. Man defuma social. Wax dëgg Yàlla gënant bi yii fii ñëw rek accidentellement la fiy ñëw. Comme keroog ki gaañu woon noonu, kooram bi loolu noonu dafa xawoon a sensible, parce que ku kooram toog ay mbokkam bëgg koo suul, mënuñu koo suul, looloo taxoon. Mais man duma def social.
Ki dem ba déposer sa visa, fay ay pour procédure mu génn visa, moom moo gën a métti. Billet mënulaa téye Sénégal. Waa dem leen ngeen liggéey te ngeen génn ci ay cagnotte, ay xale yu ndaw defaral ma cagnotte. Dem leen ngeen liggéey, bàyyi leen ñaan. Patoo leen, làggi woo leen, nekkoo leen ay handicapé. Man da ngeen fay nekk, man mii defuma social. Bu yeboo ngeen ne dama bon, bu yeboo ngeen ne dama soxor, defaluma kenn social, wax dëgg Yàlla gënante. Bu dee nag ay cas yoo xamante ne cas yu mënta ñàkk la, ku feebar wala ay néew wala genre cas yu urgence yooyu, mën naa cee def kii. Mais nag wax dëgg Yàlla gënante bi, ay sama écran kii moo yàqook, ay sama lii moo yàqook, ay sama nangam sangam, moom mooy loolu. Dem leen ngeen liggéey. Man mii di wax ak yow, man mii bi ma ciy toll kenn mayu ma. Bi ma ciy toll def naa marchand ambulant, jaay naa téléphone, lu nekk def naa ko, te kenn gënu moon a jekk. Damaa njooloon ca kaw, mel na ma war a mel, mais dama doon jël upp samay sibe super upp Njaga Njaay ligne 35 bi, dama caa yéeg a yéeg a yéeg a yéeg a yéeg ba mujj gi sax des fois ma daje kenn sax mu ne ma jëndal ma si nii di fee yaay caq yaag tubaari kàlla pettaaw yaag lépp dem ak peñe bi. Ma jóg jooy, fomp sama rongoñ, xëy wuti waat doole. Kon xam ngeen ne coono yàgg na. Bu ngeen ma gis nii may felaale di sàjj, ngeen foog ne damaa toog nii rek felaale di sàjj. J'ai vécu, j'ai vécu. Ah waaw, man maay maman naa vécu hein, j'ai vécu, bien vécu. Jigéen da ngay liggéey, jigéen moomul yéeg di ñaan. Ni dangay am fulla, am personnalité. Ku la may na nga jël, mais may ma gor waru koo wax. Ku la may nga jël, koo liggéeyal mu fay la. Waaye nekk jigéen war a liggéey, patoo làggi woo ngeen feñaak. Bu ngeen xëyee tëdd ci kilim yi, tëdd di noppalu. Bu seen moroom yi di liggéey, ngeen tëdd ci kilim yi. Europe gii sax nga foog ne boo fi ñëwee day yomb. Barke Serigne Touba Mbacke, boo tàyyalee Sénégal, billaahi toogal, ndax boo ñëwee Europe tam doo fi jariñ sarab ndayam. Liggéey fa nga dëkk nga koy tàmmee. Liggéey danga ci kilim yi, nelaw ba 14 heures ngeen yeewu, yónnee lii buru mburu ak spaghetti ak nen, ñu wisal leen ci poobar bu mokk, ngeen ndékki. 6 heures ngeen di añ, naaj du leen laal. Bu guddee ngeen def dibi, tiital soble, lekk. Ba pare ngeen di yóotu Europe. Fii boo fi ñëwee tamit objet sexuel ngay doon, parce que bu fekkee tàmmoo liggéey Europe, boo fi ñëwee da ngay sonn. Fii bu dee cagatu la, bu fekkee da nga nekk Sénégal nga doon cagatu, nga bëgg a ñëw fii di cagatu, doo am client, parce que fii ay caga République dominicaine fi nekk, ay caga brésilien, xam ngeen Amérique latino yi, ay caga colombien, xale yoo xam ne tubaarikàlla doo ñemee jël tibb bu tàng teg ko ci seen loxo, ay brésilien yoo xamante ne xeesuñu, ñuuluñu, te ay tëdd ay chocolat caramel yooyu lañ yor. Luy loolu ñu la gën a jongama dépp a fi nekk, chirurgie seeni ween mu taxaw, seeni ans wër leen, ñu jekk jongama cekkatiku, te 50 euros sax mënuñu koo am par nuit. Est-ce que le volume est bon? Est-ce que le volume est très bon? Fii boo fi ñëwee, li nga doon bañ Sénégal yépp danga koy def. Mare, merci beaucoup sama waa ji. Fii boo fi ñëwee, li nga doon liggéey yi nga doon bañ Sénégal yépp danga koy liggéey. Li nga doon bañ yépp danga koy liggéey. Ah, sama yaa jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Fall la man saas ma coro fay saas ba sëtu yelli manel bi. Sama yaa ji, maa ngi lay nuyu, di la toccami ko, di la kontaane. Non, man dama jaxasoo yaay, dama jaxasoo. Xale yoo xam ne seeni yax fënax na bu yàgg ndax kilim, tëdd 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 tëdd, amuñu sax condition. Man ci challenge Viviane bi laa xam ne xale yi màgget nañ. Xoolal man mi, je suis dans les trentaines, te gis nga sama baara mbay damay njoor ca kaw, sama tànk yi day jóg. Nga gis xale yoo xam ne 20 ans mënuñu sax yëkkati tànk. Man dama jaxasoo. Xale yëpp fënax nañ, tëdd nañ ci kilim yi ba seen tubaarikàlla yax yi fënax, mënuñoo bale, mënuñoo raxas, mënuñoo fomp, sangu bu set sax mënuñu ko.
Ah, Roxu, Roxu.
Waa.
Rox.
Ay tëddante jaral na leen lu ne, dañuy dem dëkk ak dëkk ndax ngir tëddante.
Dama ne la Rox, dama bëgg àdduna bi ku nekk jël li nga moom, ku ne dem.
Dëgg la.
Loolu lañ.
Jàppaluma ko.
Bàjjen
Kon kenn jàppal la télé Maimouna Ndour, kenn jàppal la télé Maimouna Ndour Faye bi.
Kenn jàppaluma télé, du onde, du rien du tout. Jàpp wal faj rek wala man daal mu ngi noonu réew mi daal tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg. Mais nag kaay nag ma expliquer la, est-ce que xam nga tayel moom mooy indi yenn yi, bàjjen national? Gis nga jigéen.
Tayal comme tayal.
Déggoo li ma la wax, ma ne la sa jëkkër ji ngay sëyal sax bu la mënalee sa lépp, barki Seydina Muhammad, bul basé wu ci moom, parce que ki laa bal ay bëtam fu ko neex ngay xoole, kooku suba mën naa dagg lépp, mën naa dagg lépp. Xanaa xamoo fii tey ñu bëri tas nañ fi. Xam nga lan moo tax ñu tas? Seen jëkkër dafa amoon ba amatul. Mais Sénégal neexut a waxe te nit ñi dañoo naaféq. Dañuy nekk ak nit mu am ba amatul, ñuy colomotif di créer ay kii naan dama koo jàpp muy doxaan ak dama lii, dañuy jël loo xam ne dañ koy teg. Ñu bëri ñu ngi tas. Xam nga lan moo tax ñu tas? La fa newoon newatu fa. Te ñoom nekkuñu ay liggéeykat pour amal seen bopp, dañuy dem wutiwaat ku am. Dañuy dem wutiwaat ko am. Loolu la de. Barki Serigne Touba, ki ñuy sëyal defu leen dara, ndax boo gisee seen explication yi lu ci bëri amul dara loo xam ne nopp mën na koo déglu, wala da ciy am loo xamante ne xel sax du ko nangu. Mais sénégalais yi dañoo naaféq te réew mi neexut a waxe te dañoo am complexe. Dafa am ñuñ yeb, am ñuñ yebul. Mais fii xale yu jigéen yu bari tas nañ fi seen sëy, seen jëkkër defu leen, waxu leen. Tey jii takkal la wujj, loolu warul tax nga tas sa sëy. Déggoo ma de, tas, dama ne la takkal la wujj warul tax nga tas sa sëy, parce que ñun ay musulman lañ. Ki lay takk bu sa ñëwut ak yow benn jabar, kooku am na droit ba takk kaat. Loolu nekkul raison boo xamante ne dafa lii dafa laa. Mais la plupart ñi fiy tas ñëpp moo tax nee naa def leen attention. Ñun jigéen ñi dañoo ñeme victimiser wu, te fii ku victimiser wu rek, ah, ñu daal di lay yërëm. Am na ku tas sëyam temps yii, bi ma woowee di expliquer li tax mu tas, waxu fa dara lu am importance. Jëkkër jee yoroon ba yoratul perte, fi mu toll ni 1000 francs mënu koo génne. Dalay leer ne kii li jëkkër ji yoratul moo tax mu dem, mais mu ngi wut ay benke ñenke, mu ngi tegale fen yoo xam ne di wax loo xam ne daal da amul bopp amul genn. Yow boo dee nandite da ngay xam ne kii kenn defu ko li war a tax mu bëgg a ñaan baat. Dëgg la, parce que dañuy bëgg a nekkaat te xoolal bu ñuy tasaat di nekkaat ci seen belle vie ba ñu nekkoon. Ma di leen wax ne la kaay ma wax la fii, boo xasee ba sëy ba am doom, xamal ne perte nga. Boo xasee ba am benn, waxatuma la ak ñaar. La plupart xale yu góor yi ku la ciy kii dala cee bëgg a iri. Man mii sëy naa ba tas, xam nga yan proposition ngay jot? Kaay ma invité la. Doo ci gis ku la ci wax ne la kaay ma takk la, kaay ma invité la. Ci hôtel yi lañ lay invité, may la xaalis li nga bëgg, tëdd tëddee la, buñ paree bàyyi la nga dem. Parce que tey ñàkk jom weesuwul nga sëy ba pare ba nit ñi fàtte la, nga génnoon ci showbiz ba pare nga ñëwaat naan da ngay reprendre ta vie, je vais reprendre.
Dolli ci tëddee la ba nga mokk.
Comprendre nga?
Waaw, damaa jommi.
Pour léegi nag yow mi tas.
Waaw.
Wala yow ki nga bàyyi moo perte. Carrière jigéen ak carrière footballeur ñooyam du benn. Ku góor ki amul dara lu muy perte parce que góor la, mais carrière jigéen yàggul. Carrière jigéen ak carrière footballeur ñooyam. Tey loo jongama jongama, boo xasee ba am benn doom, ñaari doom, yaa ngi fin carrière. Fii bu dee da ngay tas sax am benn doom, pour nga gis ku la takk sax problème la. Waxatuma laa nga am ñaari doom ba am ñetti doom, kan moo lay gérer ak sa doom yu bari? Kan? Génn leen ci li ngeen nekk. Am na vie yoo xamante ne mënta continuer. Mënoo nekk ci benn vie boo xam ne ci nga war a dee, loolu mënta nekk. Man maa leen gënoon a bëgg vie fop, man maa bëggoon ay baali bëgg, mais ba ma demee ba Yàlla may ma njaboot, lépp laa teg ci suuf. Foo ma fekk bu ma duggee Google, ay parc laay wër. Restaurant préféré McDonald's, KFC, Five Guys. Man dama dem ba man mi sax propre, maanaam restaurant yi nga xamante ne sama moroom fa la ñuy dem, maanaam restaurant yu luxe yi sax mënuma cee dem, parce que xale yi boo leen laajee KFC, Five Guys, Pizza Hut, yooyu noonu. Dama dem ba yooyu nekk sama restaurant préféré. Fu ma jëm damay xool ndax am na parc, am na cinéma, am na. Parce que nit ki bu fekkee pare woo pour leen da ngay bàyyi, mais ba leen seen duul yu metti yi ngeen nekk di fen.
Bu ngeen nekk teg nit ba yoratul, wax leen ne la fa nekkoon nekkatu fa, mënatumaa may 1000 francs, dem naa. Mais dañuy colomotif di victimiser wu, ñëw ci fii di jooy, fatt nit ñi, sonal nit ñi. Arrêté leen loolu. Te xoolal xale yu góor yi, victime bi bari na de. Jigéen laa nag, sama moroomu jigéen ñi laay soutenir chaque jour, mais tey moom da ngeen a war a bàyyi seen victimiser wu bi. Wax dëgg Yàlla yonent bi, da ngeen a war a bàyyi seen victimiser wu bi, parce que nit ki nga nekk ak moom muy neex, nga am kër gu yaatu, clim bi ñëw, oto yi daanu si, orné la sa kër ba mu rafet, voyage yi daanu si, dem Dubaay ñëw. Waa léegi nga toog tuuti, xaalis ba fa nekkoon nekkatu fa, Dubaay dematut, oto bi amatul essence, tubaarikàlla, dépense bi kiyatul. Léegi dañuy wut colomotif pour dem tas. Am na ci nag ñu gore ñoo xamante ne dañuy toog sëy te Yàlla tax, gérer wuñu loolu. Mais la plupart influenceuses yu ci bëri, seen sëy bu tasee, waajaa yoratul. Buñ ko tasee, bu ñu paree nag di bëgg a tànqal nit ñi naan li ma dund ak je suis harcelée wak je suis menacée wak je suis une femme battue, je suis une femme nanani, je suis une femme nanana. Il faut ngeen arrêté ci benn côté.
Ro, yaa ngi wax ay bal. Yaa ngi sensibiliser.
Non.
Nii la. Yaa ngi sensibiliser, tubaarkàlla, fi nga nekk nooy na nepp.
Waaw, mu ngi noonu, parce que yow bu fekkee mënaloo sa bopp, xëyoo gontoo, liggéeyu woo, jéemoo wutal sa bopp, yooyu noonu rek lay indi. Mais tey boo nekkee sa jëkkër, bu ko Yàlla dimbalee tuuti, yow tam nga profité ci ubbi sa benn genre sagaru boutique, wala nga am ci loo xamante ne même ëllëg bu demee sax ba mënatul, loolu sax mën naa jur leneen. Mais da ngeen di nekk ak seen jëkkër yi, sa jëkkër boo nekkee moom da nga koy motiver. Tey mën nga am jëkkër joo xam ne day am xaalis te du xam fan lay dugal xaalisam. Ah, sama yaay ji tubaarikàlla la man saas lii lan la. Des fois nga nekk ak, jërëjëf yaay, des fois nga nekk ak jëkkër joo xam ne jigéen moom mooy jàppale góor. Des fois nga nekk ak sa jëkkër mu yor xaalisam te du xam lu mu ciy def. Mais yow boo nekkee ku laaw, ku intelligent, nee ko bee mu ne la naam, nga ne ko investiral ci lii, defal ci lii, investiral ci laa, mais seen xel yi ni mu toll noonu pour ñoom lekk, naan, dem Dubaï, sol genre kii yooyu noonu, comme combinaison yooyu, yéeg ci kii yi, Bellevue, TikTok na, pour ñoom loolooy Bellevue. Alal ji mën naa xëy jeex. Boo dee ku yeewu, danga koy jéem a wax def ci lii, def ci lii, def ci lii. Yow tam nga profité ci loo ci mën a am nga am ci, def ci lii, def ci lii, def ci lii. Nga xam ne ëllëg lu ñëw loolu mën na leen a génneel seen dépense su kër, ngeen ci lekk di ci naan, seen doom di ci lekk di ci naan. Parce que jigéen moom mooy mottali góor. Nañ waxante dëgg. Am na góor ñoo xamante ne amuñu xel, ay dof lañ. Te loolu dafa bari ci góor ñi nga xam ne dañoo jàng. Te lii nii ma lay wax ci góor ñi jàng la gën a bari. Boo xoolee bawal bawal yi nga xam ne mosuñoo jàng ñoo gën a investir ñi jàng. Parce que ñi jàng ñu bëree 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 bëri muusuñu bu baax. Parce que seen xel mi lépp dañ koo def ci jàng. Maanaam lu jëm ci àdduna, affaire àdduna ak affaire jigéen dañ ciy naïf, duñ ci xam lu bari. Dëgg la, ñi jàng booy xool la plupart ñoom ñoo gën a bett. Fii ñi fi réaliser la plupart mooy bawal bawal yi, waa Tuubaa yi, ñi mës a toog ci baawu école, ñi dem daara ja jàngi, ñoo ñu réaliser xaaju Sénégal gépp. Ñooy wax amuñu nëbboo. Am na ci ñoo xam mënuñoo liir, boo waxee dañ ne la man daara laa jàngi, dégguma français. Te pourtant boo xoolee ay immeuble, ay R+3, ay R+4, ay R plus kii ñoo ko moom, magasin yi, commerce, lu dul jeex. Waa bu la neexee nga ne c'est pas vrai, man li ma wax man la engagé. Yow tam bu fekkee da nga am leneen toog, bu la neexee yow it nga ñëw nga teg leneen. Mais man li ma wax nii doo fa dindi nga teg fa leneen. Xoola soninke yi, soninke yi ak njaago yi ñoo moom xaaju Sénégal gépp. Étage boo gis muy Pikine, Géejawaay ak fu nekk saraxule yee ko moom. Te am na ci saraxule yoo xamante ne seen jàng sax soriwul, waawunde lañ jóge France direct.
Saalum saalum yi am na ci ñoo xam ne tooguñu baawu école. Saalum saalum yi dañoo réaliser luy loolu. Ñàmbur ñàmbur yi nag, arrêté. Li ma wax ni mënoo koo dindi nga teg fa lenn. Non, nit ñee sonn ci jooy yi. Man chaque jour je suis féministe, je suis féministe, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi dañoo sonn. Ku tas rek ñëw toog jooy, yaa ngi dégg? Parce que Sénégal ku jooy ñu yërëm la, ku jooy ñu yërëm la, victimisé wu yërëm la. Gis ngeen victimisé wu bii bu amul blessé dina am mort. Barki de maa ngi gis ngeen naan kaawu Ndey Mari bi, Ndey Mari jàpp nañ ko, mu ngi police quatrième, mu ngi police. Mais cas boobu il faut ngeen def ci ndànk parce que kaawu famille la, kaawu famille la. Man déggaat naa beneen version boo xamante ne man sama yoon nekku ci, mais damay waxe rek version bi nga xamante ne man moom lañ ma wax. Dégg naa Ndey Mari France la nekkoon di jàng, yaayam dafa amee kii Alzheimer, xaw ma nu mu tudd, mooy feebaru naax yooyu. Bi yaayam amee feebar boobu, dégg naa rakkam ji moom moo ko jël téye ko. Moom boobu Ndey Mari moom mu ngi France. Man ci version bi nga xam ne man moom lañ ma jox mu ngi noonu, man xaw ma, mais ki ma jox version bi, version boobu noonu la ma jox. Moom mu ngi woon France di jàng, mère bi moom moo géré yaayam, te dégg naa mère bi moom moo ëppale yaa ji. Yaa ji ci nguuru Ablaye Wade la commencé liggéey, nekk notaire en 2009. Xam nga cas boobu c'est mélangé mélangé. Moom wax na ne yaayam la soxla, ñii nee nañ lii ak lii ak lii ak lii. Léegi loolu tey problème mu famille la. Non, man sama yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla, ndax man bu faral di am, man Ndey Mari laa far pour ñu delloo ko yaayam. Mais tey dama leen di wax rek ne leen problème mu famille la. Ki téye yaayam ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Tey man sama yoon nekku ci, jàmburu Yàlla laa. Tey bu ma ci duggee suba waxtaan mën na am, ñu woote réunion de famille, ñu ci duggoon ñëpp, te plainte mën na cee juddu, kaso mën na cee xaj, ndax moom am na ay nijaayu avocat. Non, ay nijaayam ay avocat lañ te ñu ngi ci TikTok bi. Tey ba pare nijaayam yooyu ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Léegi moom peut-être dara mën nañ ko cee bañ a fekk, ndax ñoom mën nañoo bañ a tëj seen doom. Mais tey jii man bu ma ko engoro keneen ak keneen wala rimus engoro ko wax ci ay bal, suba bu plainte ñëwee avocat bu la plainte. Te dégg naa ñetti nijaayam ay avocat lañ. Loolu dong la. Sa ñetti nijaay nekk ay avocat, ñenn ñi nekk avocat international, ñenn ñi nekk avocat Sénégal fii. Vraiment. Waaw, mu ngi noonu. Yéen ñi tam di commentaire naan wax ci, wax ci, yéen tam taal leen, yéen tam nag ngeen wax ci, parce que yéen tam am ngeen ci part de responsabilité. Mais nekkul ne sama live ngeen di ñëw naan ma Rox waxal ci Ndeye Marie waxal. Yéen tam taal leen ngeen wax, parce que am ngeen 2000 abonnés. Man kenn dootuma saraxeet yi. Taal leen, bu ngeen taalee tamit ngeen wax ci, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te ñun ñëpp tubaarikàlla coow li sunu coow la. Loolu benn passage bu ndaw rek la woon, parce que tey mënoo yor sa commentaire, yor sa 2000 abonnés, ñëw fekk ma ma toog nga naan ma Rox waxal ci lii, diw tëj nañ ko, diw tëj nañ ko. Te yow tamit war nga mën a taal, parce que à partir de 1000 abonnés war nga mën a taal sa live. Yow tamit taalal, ndax sénégalais nga, ndax yaa ngi ci TikTok bi. Waaw kay, nii la demee. Kaay loo ci gën a yàgg rek di gën a am expérience. Bu njëkk noonu du xoolal, noonu laa doon def. Bu ko jëfee ma jël maire bi naan ko yow maire, yow joxeel doomu jàmbur maire na ni ah, nga toog di tapoter, toog jàpp sa ñàmbur, toog sa biir kër daal di teg sa ndox mu sedd, tubaarikàlla, añe sa cukkari wala sa ceebu jën, tubaarikàlla, bu am bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay wala dama daa këlsa. Non, joobeetuma noonu, joobeetuma noonu. Moo tax seen commentaire yi démb ba tey maa ngi leen di gis ngeen naan waxal ci kaawu Ndeye Marie bi. Ndeye Marie bu dee moo nekk ci dëgg, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñu delloo ko yaayam. Du dëgg? Bu dee dafa jiwaloog ay mbokkam, Yàlla na Yàlla indiwaat jàmm ak salaam ba mu delluwaat ci ay loxo mbokkam. Ok.
Rox, yaa ngi fu neex.
Ah, damaa wax dëgg.
Fi nga nekk neex na trop.
Waa famille boo xam ne ay intellectuel au niveau lañ, ay notaire, ay avocat international. Yow nga nekk ci TikTok bi. Ñu ñëw. Ay avocat yoo xam ne ñu ngi fii France gii laa wax di la dégg, ay international, ay notaire. Ah. Te coowoo coow, yow xamoo coow li lan la. Ah, damaa wax dëgg. Ah, Jaxasoo, je suis d'accord, mu ngi noonu.
Commencé. Seen bopp rek ngeen fi nekk.
Ndax dañoo commencé léegi di ma ërtal.
Sénégal moo égoïste quoi.
Waa ba pare léegi Modou Mbollo dañ may jàpp nag de di ma ërtal.
Waaw.
Naan ma waaw, yow moom weddi naa la. Yow wa dama ne la boo ma weddee sar sax. Eh, yow moom nga weddi ma billaay gat sax. Sar sa gat sa nga weddi ma. Naan weddi naa la. Yow taalal live. Sama yaay ji, merci beaucoup ci kër yi. Fleur à jamais, dama jaxasoo. Waa mu ngi noonu.
Ajaratu la mu saas mu coro fay saas ba bu baax mi ajaratu Ndeela.
Kenn day moom. Léegi Awa Balde.
Loo bëgg a déggee? Ku fi def lu baax ñu waxal la ko de.
Kenn day moom sama yaa jooju gudd fan laa koy ñaanal ak wér. La voix des sans voix. Ma di la wax rek Awa
jéeri doo mbadantaan. Yow fii nga juddoo sama Sa maam la Joor.
ci réew mi la dëkk luy loolu. Lan?
Borom 33 dem.
Ah.
La mu saas ma coro fay saas ba.
Kan mooy maamam? Amari Ngoone Sabel. Birima ma boo xeerem balaa waxati
Amari Ngoone Sabel mooy maamam bu waxee benn yoon balaa waxati déwén. Loo bëgg a dégg sama Yow sa yii ngay def nii defoo ko pour bëgg koo def nii kaay ma gis la, dafa naturel.
Malick Fatim borom sëgu Malick Kumba Ndeela ma laaj.
dangaa baax.
Conseil yi ci suuf sax a ëpp.
Tu es une grande personne.
Li lay conseil ci suuf. Nitu valeur la. sama yaay
Nekkoo fii di may ay fleur pour ñu lay déedéet.
Li may def ci suuf a ëpp de.
Sama waa ji, li ngay def ci suuf moo dàq li ngay def nii ci kaw.
Dëgg la.
Sama waa ji taxul tilimul.
Déedéet.
Waaw. Ma ne ko sama waa ji moom taxul tilimul.
Jéeg bi toog
Waaw.
Léegi Awa Balde. Awa xam naa ne c'est très difficile.
Awa, li nga wax sànq rek loolu la. Li nga wax sànq rek dafa fooye àllam.
Déet, ah kii ko sax na xam nga des fois da ngay toog sa xol du neex. Non, Awa yor na ba tey, léegi dafa ñëw rek daal di discret. Awa dafa discret, mais li fa nekkoon na fa nekk ba tey. Aha, Awa léegi dafa discret. Dafa discret mais yor na ba tey, léegi daal dafa nëbbatu rek toog noonu, yor na. Loolu bul wax loolu, dañuy xëy ñëw fii jël Awa Balde taf ko wax ay bal. Awa sama xarit la.
Waaw.
Suñu xarit la.
Erreur de communication. Daa feebar nii, maa ngi nii parce que man damaa tëdd nii feebar de. Moo xol dafa sama xol neexul wax. Toog nii rek. Bu bëggee jooy jooy. Bu bëggee fëlaale fëlaale.
Kafe gee tàng, kafe gi.
Bu bëggee laax laax.
Sa xol, Alaaji Mboolu.
Ah.
Lu nakari sa xol?
Sama xol a neexul rek.
Ah, borom tubaab ku bëgg wax la rek te yàgg ci te mën.
Waaw.
Tubaab ku bëgg wax la rek day. Teroo teroro. Te maa fi rooro.
Ah waaw.
Te maa fi rooro.
Waaw, bàjjen national, luy problème bi? Loolu mënta ñàkk. Xale bi simple, humble. Munoon nga ne Alaaji Youssou Ndour dongay sa yaa sa papa tubaarikàlla. Munoon nga ne le star de planétaire moom mooy sa papa, nga yéegal level bi ba ci kaw. Nga baax, riche, bari valeur, sama waa ji tubaarikàlla. Waaw, madame Diop Venise. Waa xale bi ci saagu Hermès yi, xale bi ci saagu Louis Vuitton yi, xale bi nga xamante ne dangaa mën miin mokkal maîtriser normal, xale bi ci lamu quartier yi avec discrétion, xale bi toog ruqam di sëy normal tubaarikàlla. Waaw, loolu noonu waru woon a mën a ñàkk. Waaw, Alaaji Moodu Mboolu siifal.
Waaw, sama waa ji nee naa ko dompat sax ci sot la bokk.
Waaw.
Deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif.
Dëgg la.
Loolu tubaab bi moo ko wax. Xuuge xuuge mbokkam.
Xuuge xuuge mbokkam. Barki.
Waaw, xuuge xuuge rek la, xuuge mbokkam.
Bari valeur.
Sama waa ji nee na di nga jot léegi sa lettre d'invitation, da lay woo téléphone.
Mu waaw, mu ngi noonu.
Mooy ki organiser soirée.
Rek ngeen may woowe rek Rox bu Vénus Ndour de leen may dàqal tere Vénus bi ndax man bëgg naa ko daal.
Waaw, Rox donc Rox
Ah.
Dompat sax ci sot la bokk nag maa fii.
Waaw.
Waaw.
Parce que Venise nag munoon na ne Iliman Ndouré sama maam, Alaaji Youssou Ndouré sama baay.
Dëgg la.
Mu bokk Ibou Ndour ak Buuba Ndour, yaakaar naa ne lu waay gàtt dégg-dégg xam nga ne TFM Youssou Ndour ko moom.
Dëgg la.
Waaye dama ne la lam def ku ne bëggoon naa mel ni yow.
Dëgg la.
Ngay star plan de terre mu jël la taf la ne la kii laa bëgg, kii laa war, dama ne la mbëggeel mënut a romb lii.
Baa xam nga ne boobu ba tey lu ñor ma ree, lu ñorut ma ree, xiifu ma. Mbaa xam nga ne boobu ba tey, barki dem ba tey laa naan kafe, ba tey lekk duggul sama biir ndax wala biir bu fees.
Yow dama ne.
Dama jooy.
Parce que xam nga ne ma Siré Fatim Penda dina ñëw ci yow.
Ah non, man Viviane billaay soxla ma sax contact ci moom, moom na nekk ci jàmm rek.
Day ñëw ci yow.
Simmi naa yére boobu. Waa kay, léegi lu am importance, wax lu neex, def lu neex, bu ma paree fay live bi dem. Ay ñapp ndey dëgg ndey ku ma ciy xaar fi mu toll di nga jooy ba dagg. Tontootuma kenn, level bi dafa yéeg. Waa kay, xamuñu leen ma, man nii lañu xam. Moo tax nag fi mu toll kenn dootul jàppandu ci man nii di am lumière. Damaa yàgg a maye lumière. Waa damaa yàgg a maye lumière. Mu ngi noonu. Non, noonu la. Ah bàjjen, ah bàjjen national, waxuma dëgg.
Li nga wax nii mooy dëgg nag.
Moustapha am match tey, ñëw leen ngeen soutenir ko. Ban heure la match bi? Ñëw leen ngeen soutenir ko. 21 heures. Match Rimus bi tey 21 heures la. Ñëw leen ngeen soutenir ko, dafa am match tey. Kii nee na robb Nogoy Kara bi. Kii nee na du mariage, shooting la. Dégg nga, nee nañ shooting la. Match Rimus bi 21 heures la. Ndam rek incha allah. Waaw, yéen xam ngeen ne moom du ngeen ko seetaan. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci invité, ñoom King Saliou, ñoom Mafal ak ñoom ñëpp. Yónnee naa leen flyers bi, ñëw leen ngeen soutenir riir yi. Ñu nee na Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, yow lim sañse loolu noonu kenn mësu koo gis. Pape Cheikh Diallo dafa dem daa cof Burkina, cof Mali, daa di koy tasa yaakaar Niger. Li Pape Cheikh Diallo sañse ci digg réew mi, man daal dama koo bëgg.